Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi munsil hibbi min karamin bahran muhitan bi diini xaqi wal hikami. Lahul kamalaatu wal haybaatu munfaridan bi mulki wal majdi wal baqaai wal xidami. Wa afdalu salaatu wasalaam ala sayyidil basar sayyidina Muhammadin man bi xisaari ruuhi qad taala wa bi xisaari nafsi qad taqala. Muhammadin murtafian liwaai yowma alqiyamati maa sanaa'i wa alihi kumalatil adhaar wa sahbihi maharatil axyaar. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu képp ku ñuy seetaan ci réseaux sociaux yépp, di ñaan Yàlla dafa ñu tawfiix ak taysiir, yumna ak baraka, di ñaanal suñu sëriñ ba alxalifa Cheikh Mahamadul Basir Omar Ndaw mu yàgg fi lool ca am jàmm. Su ko defee mbokk yi, ñu waajal bis bu tedd bi, mooy bisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne Seydi Alaaji Omar Ndaw mu ngi ñuy béggal ci képp ku ko màggal: wa kullu man jadda lil mawludi yuxsimuhu fa fawsuhu bi nabii xayri munkatim. Bis boobu nag, képp kuy jullit, képp kuy taalibi Seydi Alaaji Omar Ndaw, na nga ko waaj Daaru Salaam ci ndigalal xalifa Mahamadul Basir. Fas nañu ne màggal ko àllarba incha allah 28 octobre ci Daaru Salaam, dëkk bu tedd ba, dëkk Mawlaay Seydi Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu, dëkk bi nga xam ne daan na wax ne rusul ku fi génn jamono, waaye rus na ku fi dee dem safara, ndax jamono ji muy sañ ci dëkk boobu moo nekk xalifa rasulullahi. Lépp lu Yàlla bind doon na dara ci moom. Képp ku nekk jullit, Seydi Alaaji Omar Ndaw sa baay la. Loolu moo ñu ko béggalee woon. Kon nag mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalal xalifa Cheikh Mahamadul Basir ak ci njabootam yëpp, ñu ngi leen di wax ne àllarba incha allahu le 28 octobre la gàmmu Daaru Salaam incha allahu taala, ndax ñoom gisoon nañ weeru samedi, te nit ki du tënku ci lenn, su gisee lam gis rek ci la war a tënku, rawatina ñu mel ni waa kër Seydi Alaaji Omar Ndaw, nga xam ne jàng nañ, jub nañ, xam nañ Yàlla, xam nañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbir maa ngi noonu, àllarba le 28 octobre, Daaru Salaam, kër Seydi Alaaji Omar Ndaw radiallahu taala anhu. Nañ dem màggal fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku fa màggal yonent bi, danga fa daj yonent bi, ndax yonent bi foofu palaasam la, ndax xalifa ab rasulullahi moo fa tëdd, Mawlaay Seydi Alaaji Omar Ndaw. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.